Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañ koy door rek coow li nga xamante ne bii mu ngi nekk ci réseaux sociaux yi. Lu ko war lenn képp la, moo di Sonko xuuf na fépp, Sonko xuuf na pa. Li nga xamante ne bii gis nañu ko ci élection législative yi di phénomène boo xamante ne bii daanaka fi mu nekk ni kenn xamatul nooy def Ousmane Sonko. Lépp loo teg mu jël ko. Politiciens yi ñoom ñëpp dañoo xëy jommi jomet la ñu def. Ku ci nekk sax li gën a doy waar mooy dañ laa gagné ci bureau de vote ba nga xamante ne bii fa nga voté. Maanaam daal ci gàttal, Sonko lépp loo xamante ne bii électeur la woon rek, Sonko jël na ko dem ak moom. Macky Sall ñu xëy gis ko muy félicité Ousmane Sonko, naka noonu Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom, képp koo xamante ne bii rek yaa ngi woon jàkkaarloog Sonko, xëy nga félicité ko ba noppi itam nangu ndogalu Yàlla. Wax ci coowal Jaara Faas mi doon sëy ak Bass Thioung te ñoom ñaar ñu daal di tàggoo. Coow la nag am na loo xamante ne bii Adamo moo xëy dina ko ci xamal. Adamo mi ngi wax ne Jaara Faas dafa demoon rek di yóbbul Bass Thioung ab doomam. Bi mu demee ca kër ga dañu ko doon violenté ba noppi itam di ko xoqatal. Li ko waral rek mooy dafa fekk gelu Bass Thioung mu di Faatu Njaay mi nga xamante ne bi ñoom ñaar boobaak tey ñu ngi jaaba jonge seen diggante, ku nekk di ci wax. Adamo mi ngi xamal ne Jaara ba mu eggee keroog ca kër ga dañ ko ne mënoo gis Bass Thioung ndax nag meuble yi nga xamante ne bi moo fi nekk ki ko jënd mooy Faatu Njaay, tey li nga xamante ne bi moo ne ci kër gi Faatu Njaay ko def, kon nag mënoo gis Bass Thioung. Nee na ñi nga xamante ne bi ay frère lañu ci Bass Thioung ñoo ko doon menacé ak di ko indil ay fitna. Moom itam mu daal di mer ba futtu, daal di génne li nga xamante ne bi moo nekk ci xolam, donte doon nañ ko gis muy rafetal boobaak léegi. Moom Jaara Faas heure bu masaana génn, boo ko laajee rek ci kii di borom këram di Bass Thioung, mu wax la wax ju rafet, wax ju rafet ji nga xamante ne bii moom la daan def moom Jaara Faas, moom la ko Sénégalais yi xamal. Waaye nag xol du oom ba ñu koy bës, te itam ndab la bu feesee tuuru. Cette fois-ci Jaara Faas xolam fees na ba mu yebbi far li nekk ci biirab xolam wax ko Adamo. Ca geneen wàll ga moom gis nañu Fatou Ndiaye rek muy menacé di wax ne dina porter plainte ndax nag li nga xamante ne bi ñu ngi koy teg ci ab deram, loolu itam amul kenn koo xamante ne bi leer na la te itam preuve amu ci. Mu xëy bind ci ab page am daal ne li ñuy wax yépp amul kenn koo xamante ne bi war naa la cee rendre compte, ndaxte amul compte bu may rendre benn Sénégalais, amuma ci loo xamante ne bi maa ngi ko ciy justifié. Waaye li wér te wóor mooy dinaa porter plainte, dinaa dem fa mbaxana doone benn. La gën a doyati waat ci coow li kay mooy coow li ci boppam. Tudd nañ ca Mbaaco Njaay, tudd ci benn maire bu ñuy wax Aïda Kébé. Loolu yi lépp mi ngi ci audio yi nga xamante ni bii Adamo moo ko révélé. Bu weesoo loolu itam Jaara Faas ma ngay xam le rek ne ab xolam moo feesoon te itam mënutoon a denc li nga xamante ne bii mi ngi ko doon yëg ci biir ab xolam. Waaye nag fas yéenewul génnaat benn yoon di wax quoi que ce soit. Li nga xamante ne bi ci ab xolam la nekkoon, mu am naqaru xol, daal di am nag li nga xamante ne bi moo di réaction instantanée, génne li ne ci biirub xolam wax ko Adamo. Bu ca pare pare na ci, amul lenn loo xamante ne bi fas yéene na ko génnewaat. Pare na ca coow li, noppi na, wan na ko ginnaaw, wëri leneen. Mu wëri leneen lu nekk ci internet bi, mu di oustaz Modou Fall mi nga xamante ne bi ki ko def déclaration d'amour moo di Mami Cobra. Mami Cobra de dafa toog rek daal di ne moom oustaz Modou Fall képp la nopp. Démb nag gis nañu oustaz Modou Fall daal di ko tontu, daal di ne Mbaye Kouthia waxal ma Mami Cobra ne ko man maay première fansam, li wétte wóor mooy bëgg gu ma bëgg benn bëgg naa ko lu ko raaw. Oustaz Modou Fall moo wax lu ni mel Mbaye Kouthia ba noppi itam yóbbante ko ko ne ko nag ma ko ko eggeel. Wax ci xeexub engagé ak Mame Ndiaye Savon démb la woon ci aw xew, daanaka Sénégal yëpp xëy nañ teg ci seen bët, ndax nag vidéo ba dafa daal di viral ci TikTok, Instagram, mboolem réseaux sociaux yi. Ñu gis rek engagé muy jàll mbeeru ki nga xamante ne bii moo di Mame Ndiaye Savon, ñoom ñaar ñuy daggante ay saagaay ndey. Démb loolu la ñu gis ci internet. Ba ñu xëyee nag Mame Ndiaye Savon ma ngi ciy expliquer rek di ci waxanteeg yaayam, ndax nag yaay ja moo ko wax ne ko li nga def démb du classe de personnalité, itam am naa ca lu ma metti. Ñoom ñaar ñu daal di expliquante ci ab téléphone boobu, fekk ne Mame Ndiaye Savon ma ngay live, muy wax yaayam ne ko nii la fa coow li demee, engagé moo ma fekk ma toog mu di ma yàq lu mel ni xeme. Mame Ndiaye Savon moo wax lu ni mel, version engagé kenn dégg ko, waaye li wétte woon mooy ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu di tifaarante ay saaga. Mame Ndiaye Savon ak yaayam daanaka mbooleem loo xamante ni bii rek yaayam waxoon na ko keroog démb ba mu jàkkaarloog Mame Ndiaye Savon génnaan na ca ba mu set. Nee na ko yor nga ma, teral nga ma, suturaal nga ma, tey nag maa ko def, man mi dugg ci ab live boo xamante ni bi ay nit yu tekkiwul dara lañu di fa wax samay wax. Kon nag loolu yi nga xamante ni bi def naa ko maa ngi koy tuub, yor nga ma, dëkkal nga ma, te itam lépp lu ma mën yow la, or bu ma takk yaa ma ko Takkal yaayi Maam Ndiaye Savon mi fi xaraboon Maam Ndiaye bërki démb moo génnaat di ko tagg. Kon nag diggante doom ak ndey la. Sénégalais yi nañ ci maandu, tiktokeur yi maandu ci, journaliste yi maandu ci. Maam Ndiaye Savon ak yaayam mën nañoo wax ne fi mu nekk ni bépp mer bu amoon seen diggante, réconciliation amaat na. Adja Diallo ma ngay wax ak Clara, lam ko wax rek mooy doo ñoom te duñ yow, du yàgg ba ngay ñoom, doo seen maas, yaay jeeg piir, yow la ñu nopp, yow la ñu gën a bëgg, te itam yaa gën a féete xale. Adja Diallo ma ngay wax ak ki nga xamante ne bii mooy Clara, ne ko personnalité bi nekk ci yow, classe bi nekk ci yow, dignité bi nekk ci yow ak grande dame bi nekk ci yow nekkul ci keneen. Adja Diallo ci aw way woo xamante ne bii way Wally Seck la, Wally Ballago Seck doon ci way Clara, Zeynab Clara, ci la Adja Diallo reprendre way wa. Ñu gis ko nag ci ab sinap mu nekk ki nga xamante ne bii rek mooy Zeynab Clara, ñuy ambiance di kaf ak ree ca way wa. Zeynab Clara, ku ko xam rek xam ko ci personnalité, waaye ku ko xam xam ne grande diva la, ku ko xam-xam ne itam yàgg naa góorgóorlu, teg fi ay société di góorgóorlu, waaye itam di suturaal boppam. Kenn mësu koo dégg ci dara moom Zeynab Clara. Wax ci aw kaawteef foo xamante ne bii dal na ci Omar Cheveux. Omar Cheveux, xaritu Wally Ballago Seck bi nga xamante ne bii gis nañu Wally Ballago Seck di ko way lu bari, mu di ko teral. Omar Cheveux day dañu ko defeere. La ko waral nag mooy ab Chinois boo xamante ne bi daf ko porté woon plainte ci 80 millions yu mu ko joxoon. 80 millions yi nag wàllum cheveux naturel la, cheveux naturel yoo xamante ne bi daanaka boobaak tey ci 80 millions yi, 16 millions rek la ci Omar Cheveux jot a remboursé. Loolu yi waral nag Chinois bi daal ne na ko Omar Cheveux fay ab xaalisam lu toll ci 80 millions, lu ko mooy mu daal di ko joxaat marchandise am. Omar Cheveux nag delloowul marchandise ma ba noppi itam delloowul xaalis ba. Li lay waral ñu daal di ko yóbbu fa mbaxana doone benn. Ba ñu eggee nag, daanaka ci ab garde à vue ba mu nekkoon dañu ko mujjee defee. Li la di aw tiis woo xamante ne bii dal na ci xaritab Wally Ballago Seck bii di Omar Cheveux. Omar, ñëpp ràññee ko moom itam mu nekk xaritab Wally Ballago Seck, waaye nekk koo xamante ne bi Wally Ballago Seck daf koy way saa su nekk mu di ko teral. Dieyna Baldé la ñu gis muy félicité Ousmane Sonko, waaye di jubilé moom itam nekk ci biir këram di kontaan bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne bii Pastef am na ko. Mu nekk nag ndam loo xamante ne bi daanaka képp kuy patriote bég nga ci. Nabou Dash wax na conseiller ki nga xamante ni bii mooy Ngola Diva, ne ko say wujj bu ñu la tooñee wala ngay am ak ay wujj, say problème du ci internet nga koy réglé. Li wétte wóor mooy jeeg nga, da nga war a def jëfi jeeg, fexeel noo ko réglé te itam kenn du yëg. Ci douceur la ñu koy réglé ak ci personnalité, waaye pas nga toog ubbi internet bëgg ko faa réglé. Loolu yi moom man Nabou Dash conseillé wu ma la ko tey, conseillé wu ma la ko ëllëg.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul, dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.